Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci waay mën a nekk te di la jox sa wàccuwaay, di ñaan réew mi di Sénégal, Yàlla na suñu borom dolli jàmm. Xalifa généraux yi ko jiite, suñu borom dolli leen gudd fan ak wér ba mën a àggal seen i naal, seen naali maam yi leen bàyyee. Waaw, di bëgg àddu rek, wax dëgg fa Yàlla, fan yi ci li ñu génn muy élection législative yi ñu génn, ndax kat danoo gis ni président Assane Sylla di président MPS Jëf ak Njariñ, ginnaaw bi élection yi jàllee, dafa defoon benn sortie doon wax ci ñi nga xamante ne bi dañ doon wax ni tey ndamu li nga xamante ne bi waa Njaareem moom lañu am, di ndamul Benno Bokk Yaakaar yi, daanaka ci seen loxo la jaare. Am ñoo xamante ne bii vraiment dañ ko bëgg a jël moomale ko seen bopp. Assane nag demoon ci benn sortie di wax ak ñi nga xamante ne bii dañ doon wax ne ndam li ñoo ko moom, di xamal ne, di xam leen ne ndam li ndamul ñëpp la. Waaw, ndam li nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar am na ko fii ci Diourbel, ndamul coalition Benno Bokk Yaakaar yépp la, muy parti allié yi, muy mouvement yi, muy mbootaayu femmes yi. Li tax Assane wax ko nag, day bañ mu am mel ni lu am frustration ci ñeneen ñi, ca loolu nekk lu jaadu, ndax ay nit bu ngeen ànd ak ñoom ngeen liggéey, ca ku ci nekk def ca aw wàllam, wax dëgg fa Yàlla, bu ngeen paree yéen ñëpp da ngeen war a bokk liggéey boobu ngeen liggéeyoon, lépp lu ca mën di génn ngeen mën koo jariñoo. Waaye bu ko kenn jëlee mel ni moo ko moom, ah, dina am ñoo xamante ne duñ ko nangu. Ca ku ne xam na ni élection yi ñu jàll di élection législative yi, ànd bi nga xamante ne bii Assane Sylla àndoon na ko ak ministre Dame Diop, mu nekk ànd bu sincère, ànd bu loyal, ànd bu remarquable et remarqué. Saa boo gestoo yaa ngi gis Assane ci liggéey bi, ci porte à porte yi, ci proximité yi, moo aw ñoñam. Wax dëgg fa Yàlla, coono boobu su jàllee, am ñoo xamante dañuy mel ni dañ ne ñoo moom boobu victoire, ah, war naa metti MPS Jëf ak Njariñ, parce que lu liggéeyam bu métti, liggéeyam bu fës, liggéeyam bi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla yëndulu fanaanalu, chaque jour mu ngi ci terrain bi. Ah, bu keneen ñëwee ne bëgg a jël loolu ne moo ko gardaajoo, waxuma ñeneen ñi sax, mais li nga xamante ne MPS da ko ci def, il faut MPS jël wàllam. Jël wàllam nag mën a taxaw, mën a weesu taxaw ni képp koo xamante ne bi da ngaa jàpp ne victoire boobu sa victoire bu nekkutoon yow victoire bi du am, ah, da ngay cuqutaan sam xel rek. Waaw, loolu moom wax lu la neex la, te wax lu la neex warul mag. Nit ki dafa bëgg, dafa war, wax dëgg fa Yàlla, boo nekk ci ab gox te ñëpp xamante, ku nekk xam yaay kan, kanay kan, da nga war saa boo waxee nit ñi naw la. Mais saa boo waxee ñu xeeb la, yenn saa sa doxin la ak sa waxin, ca yooyu ëpp na def. Assane daal, li mu ko waxee noonu la, mooy victoire bi nga xamante ne bii mooy victoire Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne am nañ ko Njaareem, victoire coalition Benno Bokk Yaakaar lépp la. Ñi àndoon ci ginnaaw Dame Diop coordonnateur ministre ñoo ànd def liggéey bu am solo, wax dëgg fa Yàlla, ba jël ndam li jox ko Dame Diop, mu jëbal ki nga xam ne mooy président de la République. Loolu nag Assane, ñu ngi la ci saluer, ñun en tant que membre MPS, en tant que porte-parole MPS, ah, dinañ saluer bu baax, wax dëgg fa Yàlla, ci sortie boobu, parce que da ngaa waxal ñëpp, ñi mënta wax ak ñi bëggoon a wax ak te mënuñoo wax, ñëpp nga waxaaleel. Kon jooju wax kenn du ko nëxasal. Waaw, moom daal ñu ngi la ci soutenir, di la xamal ni Assane mii nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla mooy président MPS Jëf ak Njariñ, ku ci nekk ca nekk fii ci Njaareem, nekk leader politique, Assane def na fi loo xamante ne bii defoo ko fi. Loolu il faut muy leer. Ñun waxuñu dem ba am ndombal tànk doo commencé def, déedéet. Assane avant dara, ca dara nekk gud dara, ci lay commencé def ba léegi ñëpp xam ko. Soo demee ci diaspora bi, ni ñu ko xamee xamuñ ko fa keneen fii. Soo demee fii ci Njaareem, ni ko jeunesse bi xamee, ràññee ko, mu jege leen, mën a waxtaan ak ñoom, am seen consensus ci lépp, amul benn leader politique bu ko fi am. Kon wax dëgg fa Yàlla, duñ bàyyi kenn koo xamante ne bii di nga jàpp ne wax Assane Sylla yi daf koo wax ngir tontoo. Waxu ko ngir tontu kenn, mais daf koy wax ne képp ku wax loolu waroo wax loolu, parce que loolu du waxin. Ay nit duñu ànd liggéey, liggéey ba am li ñu am, wax dëgg fa Yàlla, nga bëgg koo moomale sa bopp toog ca ku ne xam ki nekkoon Njaareem di liggéey ak ki génn di dem Bambalu yi, ku nekk ko xam, parce que ñun ay xale, ñun ñëpp fi la nekk. Ca moom daal Njaareem gi ñu bokk te mënuñu koo xaaj, nan leen ko jiima bokk mu rafet, ndax koo ëppalewut ay mbokk mënoo koo jëw. Te Assane Sylla mii du ko bu dara du ci naataangoom kenn. Waaw, amul kenn koo xamante ne sur le plan politique def nga fi loo Assane defut, te Assane def na fi loo defut. Kon nag yooyu, wax dëgg fa Yàlla, buñ di mer nit ñi, bu nit ñi di am jalousie ci li nit ki def ba duñ ko wax. Assane da di xale bu ndaw, 2012 mu créé fi mouvement, mouvement bi màggu yàggugut, mu def ko parti politique. Loolu gars yi, c'est pas évident, loolu yombul sama, loolu yombul.
Dama ne loolu yombul. Waaw, def mouvement politique 2012, avant 2020 nga créé parti politique ja au niveau diaspora, au niveau àdduna bi ñëpp xam ko, au niveau national ñëpp xam ko sa waaye loolu yombul. Moo tax ñi ngi rafetluwaat kàddoom yooyu, di réitéré waat, di wax ne Assane tey la gën a waxaat loolu. Képp koo xamante ni da ngay jàpp ne victoire boobu sa victoire la yow donc, yaa ngi naxtaan sa bopp. Waaw, yaa ngi tuqutaan sam xel. Waaw, Assane daal, waaw, ñu ngi ci ginnaawam tey ak suba. Waaw, fa seenee nekk nag say ambassadeur sur le plan politique. Waaw, loolu daal nekk na lu am solo, ñu bëggoon cee dugg andi ci ay éclaircissement, xamal ne Assane am na xale yu nekk ci ginnaawam yoo xamante ne bii liñ xam bari na. Waaw, wante kon ko dañuy doog a door, nan dooraguñ ci lii rek. Macha Allah, jëf. Maa ngi remercier le président Assane, président MPS Jëf ak Njariñ, ak di remercier bépp membre boo xamante yaa ngi MPS nekk fii ci Sénégal ak au niveau international ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla, di nuyu suñu naataango yi nekk ci bitim réew, ndax ñoom amuñ seen fay. Waaw, loolu daal laa bëggoon na ni quelques leeral rek ci li nga xamante ne bi moo fi xewoon. Xam ne ñun daal MPS ñu ngi fi di ay jeunes, prêt pour tout nag. Waaw, képp koo xamante ne daal da ngaa pare pour nëxëtal wala boobu nga bëgg a am benn kàddu boo xamante da nga koo bëgg a jël teg ko ci kaw Assane, ñun pare nañ pour défendre ko sur tous les plans. Waaw, loolu daal la demee. Jaa ngeen jëf.